Asalaamaaleykum waa Femme Labaado, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax? Waaw, tey nag man la seen admin, ma dikk ak yéen tey ci ndogu Labaado. Waaw, donc tey daal kii laa leen indil, futti foño. Futti foño nag, bu leen ko déggee, mooy plat pël la, macha Allah. Origine bi di Guinée. Tey moom dama dellu ci sama maam yi rek. Waaw, indil leen sama plat wu maam yi, macha Allah. Donc pour réaliser ce futti foño, dinañ soxla gambas, soxla citron, soxla jaxatu. Jaxatu, je pense mooy citrouille en français. Soxla géej beurre, soxla kànje. Lii mooy soble yi, c'est des oignons. Soxla tamit foño, foño baa nekk nii. Soxla lii di netatu, netatu bu mokk bi, ba je sais pas, xaw ma nuñ koy tuddee en français. Soxla diwtiir, diwtiir c'est l'huile de palme, moo nekk nii. Dañuy soxla tamit ndawal bi, yàpp la, mooy yàpp nag bi, viande de bœuf. Dañuy soxla également tomate ak batañse, batañse mooy aubergine. Donc voilà, tey daal lii laa leen indil. J'espère que c'est clair et que dina leen neex, incha Allah. Waaw, yette bàyyi nag, xam naa dañoo bëgg lii moom. Suñuy lekk lii moom, dañuy takk benn loxo bi rek. Waaw kay. Waaw, bismillah, maa ngi commencé def sama diwtiir. Diwtiir bi nag, macha Allah, diwtiir bu neex la. Maa ngi ko jëndee Simak, si monsieur Pepe, borom produit exotique yu baax yi, macha Allah, gaaw ci livraison. Loo ko commandé rek mu gaaw, nga gaaw cee jot, incha Allah. Macha Allah, diwtiir bi neex na, ça sent très bon. Alors, sama diwtiir laay teg nii mu tàng. Léegi man damay def ñaari cin. Maa ngi teg fii diwtiir bi, xaar mu tàng. Fii teg naa fi sama ndox bu tàng. Léegi ndox bi dama siy dugal kànja bi ak jaxatu bi. Comme ça ma bàyyi leen ñu bax foofu noonu, vu que foofu laay toggee foño bi. Léegi li nga xamante ne mooy dem ci sauce bi mooy yàpp bi, oignon bi ak tomate bi ak aubergine bi ak quelques gambas ak kii bi, nu mu tuddati, géej bi, incha Allah.
Moodi ma, moodi ma, koni moodi ma piyata ma. Ay moodi ma, moodi ma, koni moodi ma ɗaynata ma. Ay yaltuɗa, ay neeɓuɗa, ay ñalluɗa, ay niɓɓuɗa, ay waaluɗa, ma bonnuɗa. Betis kala mo waɗuɗa wo, ay moodi ma piyata ma. Ko giggol waɗi ɗo jalousie mo yiɗaaka o anndata ɗum. Ɓay mo yiɗuma, ay yaltuɗa, ay neeɓuɗa, ay ñalluɗa, ay niɓɓuɗa, ma waaluɗa. Kala ko bonnuɗa mo seri, ɓay mo yiɗuma o piyata ma. Jalousie wona ella. Ay ko jam feede woni moƴƴa. Moodi ma si jalousie ma chéri. Ɓay ko giggol waɗi jalousie giɗo. Teriyoɓe annda wula. Yettooɓe ba ɓen ɓe annda wula nene. Yetti jalloɓe annda wula. Yettooɓe bari ɓen ɓe annda wula saba. Yetti son en ɓe annda wula. Giggol ko jamma ɓe annda wula nara. Ɓe annda wula. Ɓe annda wula few. Yo ɓe annda wula nene.
Ibuliisa heɓa tokora ko sabu innde nden. Welden ka meɗen, jonnindiren juuɗe men ɗen. Fotten ka meɗen, gollen ka meɗen, jalbinen ka meɗen, ɓuttinen ka meɗen. Imme golle leydi men ndin nafay en Gine. Ɓay mo yiɗuma, hay yaltuɗa, hay neeɓuɗa, hay ñalluɗa, hay niɓɓuɗa, ma waaluɗa. Kala ko bonnuɗa mo seri, ɓay mo yiɗuma o piyatama. Ɓay mo yiɗuma, hay yaltuɗa, hay neeɓuɗa, hay ñalluɗa, hay niɓɓuɗa, ma waaluɗa. Kala ko bonnuɗa mo seri, ɓay mo yiɗuma o piyatama.
Mariama Diallo jeereli ma. Siñandala bantandala Jallo jeere. Aɗa tini e nder ɓesngu ma, Mariama. Aɗa tini e joom galle ma, ndeysaan Mariama. Ar toppito hoɗiiɓe ma. Ar toppito nder suudu ma, ɗum koy woni faaro